Dama ko wax pour bég ci, dama ko wax pour sant Yàlla. Doomu sëriñ a ngi toog bu bëggul taalibe. Moo tax ku xër ci man dee nga. Dama leen di yërëm sax, wallaay, ndax bëgg nit di toog 10 at doo ko gis, waaw, te sa bëgg-bëgg di yokku, loolu ca Yàlla la jóge. Damay toog tey ci suba laa koy wax, ma ni nit ñi dañu dof, ma ni nit ñi dañu dof. Yow ki nga bëgg 20 at a ngi gisuloo ko, te tey nga gën a xër ci moom, c'est que da nga dof. Ah, moo tax Sëriñ Babacar dama daan wax ni di nga gàtt, wallaay, ndax nit ñi yow rek lañu sopp, wallaay ndeysaan. Li ma xaw ma li ma la tudde ki ma gën a sopp ci àdduna moo tax wala déet, waaye nit ñi yow rek lañu sopp, waaw. Ma ni ko duma am xarit bu la bëggul de, duma ko def mukk. Xarit bu la bëggul duma ko am mukk mukk, soxlawuma ko. Xarit bu la bëgg rek, te loolu moo.